تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام. فدموعنا بخدودنا رقراقة، تسقي قلوبا دانها إسلام، تسقي قلوبا دانها إسلام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه، عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى wa barakaatuhu. Mbokki réew mi, mbokki àdduna bi, mbokki déglu jataayu Ramadan, delsiwaat nañ di àndaat ak yéen ci seen beneen numéro ci jataayu Ramadan bi. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala li nu wooragum, Yàlla na nu ko nangul ci mbaaxam, li nu deseendi Yàlla na nu may wér ak kàttan gu nu ko wooree, te bu nu ko wooree mu nangul nu ko. Yàlla nooyal sunuy cër, tàggat nu jëme ñu ci boppam, ci ñu nangu ko jaamu tey sellal jaamu ga. Lu ñu am Yàlla na ñu am Yàlla, lu ñu ñàkk Yàlla na ñu am Yàlla. Yàlla ñu Yàlla subhaanahu wa taala boole ca ña nga xam ne lu ñuy jëf jëmmam ja moom sunu borom subhaanahu wa taala mooy tax ñu koy jëf. Lu ñuy wax jëmmam ja moom sunu borom subhaanahu wa taala mooy tax nu koy wax. Yàlla musal nu ci bakkan, musal nu ci seytaane, musal nu ci gis sunu bopp, musal nu ci bëgg tagg, musal nu ci ragal ŋàññi. Waaw, ndax ci pexem seytaane la bokk, bëgg ku lay tagg. Yaa def lii, yaa man lii, yaa def lii, yaa man lii. Buñ la ko waxee nga bég, buñ ne la doo dara, xamoo dara, defoo dara, nga mer. Loolu yépp ay pexem seytaane la. Nit ki daal dafa war a dem ba yegg ci lu koy yëngal na doon Yàlla, na doon Yàlla. Bu ko nit ñi tàgg di ko gërëm, mu jëfandikoo li Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, def ma yow Yàlla subhaanahu wa taala ci kaw fu kawe seen njort, li njort ci man ba yaakaar ne ku baax la, te nga jéggal ma li nga xam ne xamuñ ko ci man ci lu safaanu, nëbbu na ci seeni bët ba ñu yaakaar ne ku baax la. Loolu la Yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko mooy rek da ngay dugg ci pexem seytaane. Foo jëm ñoddi sab géwélub juddu, boo ñëwee nga ne ko sagal ma, mu tàmbali lu ne mu wax la ko, ngay xoggaliku. Waaw, te boo génnee am ku la wax kàddu gu gàtt rek nga mer ba funki. Loolu boo ko yëgee boo ko yëgul, seytaane mi ngi lay foye. Boo ko yëgee ak boo ko yëgul, seytaane mi ngi lay foye.
Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ko defee yal na Yàlla dolli ñu sutura, Yàlla musal nu ci seytaane ak i pexeem. Démb ñu ngi yemoon ci xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, bu demee ba timis gi dugg téye leen seeni xale, ndax seytaane heure boobu dafay tas, day tasaaroo. Bu timis gi maasee ngeen bàyyi leen, bu ngeen dee tëdd tëj leen seeni bunt, su ngeen dee tëdd muur leen seeni ndab, ngeen tudd ca Yàlla. Doonte da ngeen di jël dara teg ko ca ndab ya, ngeen teg ko ca, te ngeen fay seeni làmp bu ngeen dee tëdd. Demu ci xaddis boobu lañu tëjee woon. Boroom xam-xam yi ne Yonent bi ci xaddis bi jëfandikoo na ci ay yëf, tudd na ko ci. Bu njëkk bi mooy téye xale yi, ñaareel bi mooy tëj bunt. Am na beneen xadis day tudd nga takk sa mbuus. Bu njëkk dañ daan jël der defar ko ba mel ni genre ngisa, li ñuy wax ngisa, di ca denc seeni bagage, comme genre pochette yooyu nga xam ne day am buum ca kaw, nga xam ne da ngay jël dara rek jëlaat buum yi xëcc noonu mu tëju. Lu mel noonu. Yenent bi ne genre defukaay bu yaatu lay doon, mu ne yeew leen ko, yeew leen ko. Comme bu dee suñ jamono ji la, ñu ne la sa saaku ceeb booy tëdd takk ko, takk ko bi nga dajji woon, bul ko bàyyi noonu mu ubbeeku, takk ko wala nga lem ko mu tëdd. Ak lan muur say ndab, ak lan tudd ca Yàlla boo koy muur, ak lan fay sa làmp booy nelaw. Yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko ci xadis bi. Li nga xam ne mooy téye xale bi Yonent bi wax ci xadis bi ak tëj bunt ak tudd Yàlla, Yonent bi tudd ko ci xadis boobu. Am na yeneen yoo xam ne ci yeneen xadis yi la dikk, yeneen xadis yi la dikk. Beneen xadis Yonent bi day wax ne xattul inaa wa awku siqaa wa axliqul baaba wa atfi'u siraaja fa inna shaytaana laa yaxullu siqaa wala yaftaxu baaban wala yakshifu inaan fa in lam tajid ahadukum illa an ya'ruda ala inaihi cuudan wa yadkura sma Allahi falyafcal fa inna alfuwaysiqata tudrimu ala ahli albayti baytahum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen muur seeni ndab bu ngeen dee tëdd, ngeen ub seen naanuwaay, ngeen tëj ko. Gis nga der yooyu dañ ci daan defar genre mbaq loo xam ne dañ ci def ndox. Danga koy gis ci mbokk yi nekk ci réew mu mel ne Mauritanie, der yi ñu jël ko, deru gëlëm, defar ko ba mu mën a def ndox, ba mu mën a def ndox, nga xam ne da nga koy wékk noonu rek, ndox mi day mën a sedd. Loolu nga xam ne moom ngay def noonu ndox mu nekk der, Yonent bi nee na yeew ko booy tëdd, seen bunt yi ngeen tëj ko, fay seen làmp. Seytaane du tekki mukk moom seytaane yeew yeew boo xam ne yeew nañ ko. Yonent bi nee na seytaane du ko tekki. Du ubbi yi tamit bunt boo xam ne nii tëj nañ ko, du tijji yi tamit ndab loo xam ne ub nañ ko. Su demee sax Yonent bi ne ba amuleen lu ngeen ubbee ndab la wala lu ngeen teg ca bool ya, ngeen mën a jël bant gàll ko ca sax ngeen def ko, te ngeen tudd ca turu Yàlla. Ndax jinax fu way siqata mooy jinax, tudrimu ala ahlil bayti baytahum, dana taal ci waa kër seen kër ga, dana taal Ci boroomu néeg néegam. Bari na néeg bu tàkk fekk janax a fa jaar taal ko, janax ju seytaane chargé, janaxu seytaane moo fa jaar taal ko. Ci nan da nga jël sa sondel teg ko, tëddi nelaw, sondel bay tàkk, janax ñëw pel sondel ba, mu daanu ca kamot ba nga ko teg wala bopp lal ba nga ko teg, lal ba jàpp wala kamot ba jàpp, néeg ba lakk. Kon boo taalee sondel wala nga taal sa lampe pétrole wala bépp lampe bu am safara nga taal ko, booy tëdd yenent bi nee na la fayal. Waaw, fayal. Sa ndab yi tamit mu ne la ubal, ndax ndab yi nga xam ne mi ngi des ay ñam nga bàyyi ko noonu, seytaane yi dañuy ñëw di ci lekk. Mais soo ko ubbee duñ ko ubbi, soo ko ubbee duñ ko ubbi. Ndox mi nga xam ne naan nga ca mu des, ubal wala nga tuur ko dëpp pot ba, bul ko bàyyi noonu. Boo ko bàyyee noonu seytaane yi mën nañoo ñëw naan ca, bàyyi ko noonu, keneen ñëw naan ca loru. Boo amul pot ba nga xam ne moo def ndox, amoo loo ko ubbee sax, jëlal lu mel ne bant nga gàll ko ca. Maa ngi fàttaliku ca Saalum daan naa gis kuy tànq ndox di sangu, dugal ko ci biir fa muy sangoo, jël bant gàll ko ca. Bi ma gisee xadis yi laa ne kon sunnaa digle lu mel noonu nga def ko. Te loolu mooy seen pas-pas, mooy boo ko bàyyee ca wanag wa ndox ma noona nga bàyyi ko fa, mën naa dem ba am lu ñëw sangu ca, nga sangoo loolu mu lor la. Waaye boo jëlee bant gàll ko ca, dootu ko ñemeetee laal. Seytaane, jinne yu seytaane yi dootuñ ko ñemeetee laal. Booy tëdd sa buntu tëj ko, seytaane du ko tijji. Waaye sooy tëdd bàyyi noonu sa buntu tëjoo ko, seytaane day am accès dugg sa biir néeg, day am accès dugg ci sa biir néeg. Yooyu yëpp ay ndigal la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, ndax seytaane foofu yëpp dafay jaar. Lekk gi nga bàyyi noonu, naan gi nga bàyyi noonu, làmp bi nga bàyyi noonu, bunt bi nga bàyyi noonu, bu mu ci yooyu seytaane daf fay jaar ngir yàqal nit ki. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis bu Abu Daawud ak Xaakim ak Ibnu Xibaan solo, Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma nettali ko, nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na, wala Abdullah ibnu Abbas moo nettali ne dafa am jinax ju ñu gis rek muy xëcc mèche yooyu di nekk ci lampe pétrole yi, mèche yooyu mu koy xëcc, di ko xëcc, di ko diri. Fa alqadha bayna yaday nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu sànni ko ci kanamu yenent bi. Fa qaala nabi, yenent bi daal di wax ne ida nimtum fatfi'u siraajakum fa inna shaytaana yadullu misla hadihi ala hada fa tuhriqukum. Yenent bi bi mu gisee loolu, janax juy diri benn mèche, muy meesu làmpu pétrole yooyu, ci la yenent bi wax ne bu ngeen dee nelawati na ngeen fay seeni làmp, ndax seytaane day tegtal ku mel nii, day jël janax ji jox ko ndigal, chargé ko, sant ko mission, janax ji defal ko mission bi. Day tegtal janax ji lu mel nii ba mu lakk seen néeg yi. Mooy noonu nga xamee ne jël na mèche bi. Xam nga da ngay gis bu njëkk ba, du ñàkk sax ba léegi mi ngi am, waaye fii Ndakaaru xëy na doo ko gis, làmp yoo xam ne dañuy jël rek benn genre potu Nescafé yooyu noonu bënn ca kaw, jël diw ga def ca biir wala pétrole ba, taal noonu muy tàkk, taal noonu muy tàkk. Jinax nag mën na ñëw ci anam guñ koy defee te du mel ni potu Nescafé ba, waaye dañuy taal noonu rek. Jinax mën na ñëw jël mees bay tàkk noonu, mu diri ko teg ko ci kaw luy tàkk, néeg ba daal di tàkk.
Lu mel noonu la janax def ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne leen seytaane day fekk ku mel nii di janax mu tegtal ko lu mel nii ba mu lakk seen néeg yi. Kon li la ciy musal rek, safara bu nekkee sa néeg, booy tëdd fayal, booy tëdd fayal, fayal de. Bul ne dafa lëndëm, dama fay ragal, courant yi dafa coupé, may taal sondel bàyyi noonu ngir muy tàkk guddi gi. Ëpp naa def, ëpp naa def. Rawatina koo xam ne du muslu, du léemu, jël safara taal noonu sa néeg bàyyi ko noonu. Yonent bi nee na seytaane mën naa yebal janax mu ñëw jël lenn ca safara sa taal sa néeg ba, taal sa néeg ba. Da nga dégg mag ñi daan wax naan unk baaxul ndax day indi safara, day indi safara. Waaw, unk ak janax ak yooyu yëpp élément la bu seytaane mën a jël sant ko mission pour lakk sa néeg. Seytaane saay-saay la moom, lu muy def rek xam na li tax mu koy def. Sa néeg bi léeg-léeg nga def ci yoo xam ne bés bu ko lakkee am na loo xam ne dootoo ko talati ci seytaane ba mu yàq sa digganteeg sa borom. Am na yoo xam ne dootoo ko talati pour daw seytaane ba mu yàq sa digganteeg sa borom. Am na koo xam ne mënu koo tee mu julli, mënu la tee mu woor, mënu koo tee mu sellal jaamum, yooyu yëpp. Waaye xam na ne lii bu ko ñàkkee rek léegi tey pas-pasam woyof, day fexe ba mu ñàkk ko, day fexe ba mu ñàkk ko. Loolu moo tax xadis boobu ci la Xaafaz Ibnu Xajar di leeralee wane ne janax jooju di diri mees boobu noonu le seytaane moo koy dimbandikoo, mu koy dimbandikoo moom seytaane nekk noonu doomu aadama, muy dimbandikoo janax jooju ci beneen noonu doomu aadama muy safara. Seytaane noonu doomu aadama la, safara yi tamit noonu doomu aadama la, muy dimbandikoo ñaar yooyu noonu le, wala muy dimbandikoo noonam boobu di safara, noonu doomu aadama boobu di safara, ngir ñu làkk kër nit. Yàlla ñu Yàlla musal ci pexem seytaane, innahu raufun rahim. Beneen bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa tursilu fawashiyakum wa sibyaanakum ida gaabati shams xata tadhaba fahmatul ishaai fa inna shayatina tanbaisu ida gaabati shams xata tadhaba fahmatul ashaa'i wala ishaa'i. Yonent bi nee na laa tursilu fawashiyakum, bu leen yónni seen jur yi, bu leen yebal seen jur yi, bu leen yeewi, bu leen yeewi bàyyi seen jur yi, wa sibyaanakum ak seen xale yi, ida xaabati shamsu bu jant bi so. Ku amoon jur téye ko, ku amoon xale téye ko bu jant bi so. Ata tadhaba fahmatul isha yi, ba lëndëmu guddi gi, lëndëmu gee gi dem, mooy ba timis gi maase rek. Lan moo tax Yonent bi tere nga bàyyi say jur noonu ak bàyyi sa xale heure timis? Mu ne seytaane yi dañuy tasaaroo ci waxtu woowu noonu le ba ba timis gi di maase. Kon yooyu yëpp nga xam ne tere na ko, muy taal làmp, wax na danger bi ci nekk, seytaane mën naa yebal dara mu jël ca safara sa taal néeg ba. Li nga xam ne moom la wax ci xale yi ñi yi mu wax ne nañ leen téye, wax na li ci nekk, ndax seytaane yi heure boobu noonu le dañuy tasaaroo. Waxoon naa la ko démb, borom Ibris li mu wax ne bu la Yàlla mayoon kasfu heure boobu ngay gis, da nga gis seytaane yi bari lool, jinne seytaane yi tasaaroo ci kaw suuf heure timis, heure timis. Moo tax mag ñi daan wax bàyyil ba timis gi maase, waaw, bàyyil ba timis gi maase. Daan dawandiku heure timis, di dawandiku heure njolloor. Waaye jamonoy léegi ji moom Nit ñi bàyyeetuñ xel yooyu sax. Heure timis, heure timis léegi ci la nit ñi gën a mën a dox, rawatina xale yi. Heure yooyu la ñuy nekk ci mbedd yi di football, di dàqante. Waaye boo demee Saalum, da ngay gis heure yooyu ñu téye xale yépp. Waaw, ku xamul da ngay yaakaar ne yëfu bidaa la noonu rek, niñ koy faral di waxee naan bidaa la wala aada la, fekk sunna la, Yonent bee ko digle sallallahu alayhi wa sallam. Ndax seytaane heure boobu dafay tasaaroo, heure boobu dafay tasaaroo, moo tax ñu digal la nga téye sa doom, ndax bari na ku jinne jommal wala mu fàdd la, te ci heure yu mel noonu la la jommalee, heure yu mel noonu la la fàddee, heure timis, diggu njolloor. Kon mi ngi noonu ci tomb boobu noonu la ci seytaane, mooy day ànd ak nit ki ci lekkam, ci naanam, bu tuddul Yàlla, buy lekk di lekkee càmmooñ, day ñëw yàqal nit ki ba ci bu bàyyee làmp buy tàkk noonu muy safara, mu mën a lakk néegam. Day yàqal nit ki ba ci njabootam, man koo fàdd bu ko téyewul ci yenn waxtu yi Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Ay juram mën na leen a fàdd bu leen téyewul ci yenn waxtu yi. Loolu yépp ay buntu la yu seytaane di jaar ngir yàqal nit ki. Beneen bi mooy seytaane day nekk ci paxu bakkanu nit. Paxu bakkanu nit seytaane dafay nekk. Waaw, day dugg nit léeg-léeg ci paxu bakkanam lay installé wu, paxu bakkan bi, paxu bakkanam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne kenn ci yéen bu yeewoo, iza stayqada ahadukum min manamihi fa tawada'a falyastansir salaasa marratin fa inna shaytaana yabitu ala xaysumihi. Kenn ci yéen bu nelawee ba yeewu na sarax ndiku ñetti yoon, ndax seytaane day fanaan ci paxu bakkanam yi. Seytaane day fanaan ci paxu bakkanam yi. Waaw, seytaane day fanaan ci paxu bakkanam yi. Loolu noonu moo tax Yonent bi digle ne booy jàpp nga sarax ndiku bu baax, nga sarax ndiku, ndax boo tëddee di nelaw seytaane day ñëw dugg sa paxu bakkan yi nekk fa. Da nga gis koo xam ne ma ngay fatt fattug asmaak fattug lu manti doon, fekk seytaane moo nekk ci paxu bakkanam. Seytaane koy fatt, seytaane moo koy fatt. Léeg-léeg yi ñaan asma laak yu mel noonu yu ci bari day rax yëfu seytaane yu mel noonu, daf koy rax. Léegi nag booy jàpp, boo xëccee ndox mi bu baax mu dugg sa biir bakkan, muy sarax ndiku, soo fiiroo rek, fiiru mooy nga génnee ndox mi, mën naa dàq seytaane sa nga xam ne moo tëddoon foofu noonu la ci sa paxu bakkan. Moo tax Qaadi Iyaad ne mën nañoo déggee ci xadis bi ne seytaane day fanaan ci paxu bakkanam ca dëgg-dëgg, dëgg-dëggi seytaane noonu jëmmam dugg fa noonu fanaan fa, ndax bakkan buntu la boo xam ne dafay jokkaloo ak xol, lu fi jaar day yegg ci xol. Mu ne ba tey it mën nañoo déggee ci xaddis bi ne àbbu la gu ñu àbbu waxin woowu ne li nga xam ne mooy dajaloo ci paxu bakkan ci ay tooy tooy ak i baqata salte yooyu, mooy salte boobu di dëppook seytaane. Mën nañ cee jëlee déggin boobu noonu ba tey ci xaddis bi. Xaafis Ibnu Xajar ne biti xaddis bi daal mooy loolu dana dal képp koo xam ne di nelaw, képp koo xam ne mi ngi nelaw, loolu Mën na laa dal mooy seytaane ñëw tëdd ci sa paxu bakkan. Mu ne waaye ci ki nga xam ne musluwul ci seytaane ci tudd yàlla bi muy tëdd, musluwul ci seytaane ci tudd yàlla bi muy tëdd, comme la yenent bi waxoon xadis ba mu waxoon Abi Hurayra nettali ko, mu am lum ko jàngaloon ne ko fa kaanat lahu xirdan min asheytaan, dana nekk lu lay musal ci seytaane. Ak xadisu ayatal kursi ba mu ne boo ko jàngee seytaane du la jege. Waaw, loolu la nga la ca Ibnu Hajar déggee ci xadis boobu noonu li. Kon seytaane dana nekk ci paxu bakkanu nit, paxu bakkanu nit dana ca ne. Da gis koo xam ne dafa tëdd ba mu yàgg mel ni dafa am lu ñëw fatt bakkan bi. Du nekk sax day yeewu wala day tëdd nooyam gi du jaar yoon, waaye day mel ni ci gént rek la ko dikkee, toog rek mel ni dafa fatt, mu ne xëfet jéem jéem nelaw munul, mu ne xëfet yeewu mel ni dafa am lu téye woon bakkan bi. Lu mel noonu dafa arrivé, dafa gaar nit, fekk seytaane day jaar foofu, day participer dugg ci paxu bakkanu nit ki. Ak a dangereux seytaane, ak a dangereux, ak a doy waar seytaane. Loolu ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel. Bokk na ci pexeem seytaane yi muy pexeel doomu aadama mooy li ñuy tuddee iñaan. Iñaan, iñaan nekkul nit rek moo koy def moroomu nitam, mais jinne dafay añaanee nit. Jinne dafay añaane nit. Añaan googu nga xam ne jinne daf koy añaane nit, xam nga añaan li ñaan cat, nit ki cat a ko jàpp. Léeg-léeg cat gi iñaan gu la nit ñi iñaane mooy cat gi, pas làmmiñ wu ñuy wax noonu kese de. Danañ catoo nit ci làmmiñ, waaye nit ki nga xam ne xolam am na ñux-ñux bum ci am jëm ci yow, loolu léeg-léeg mu jàpp la. Iñaan, iñaan. Yàlla boo gisee mu naan wa min sharri xaasidin, ak ayu aji iñaan. Xayam mooy loolu muy fas ci xol noonu, xol bi tàng noonu, loolu mën naa am lu mu taasal ci yow. Moo tax Ibnul Qayyim rahimahullahu doon wax ne al aynu aynaani, aynun insiyatun wa aynun jinniyatun. Ibnul Qayyim da daan wax ne bët ñaar la, bëtu nit ak bëtu jinni. Nit ni muy xoolee nit nii mu am lum ko wàññi, jinne yi tamit noonu lay xoolee nit nii am lum ko wàññi, am lum ko wàññi. Umu Salama radiyallahu anha dafa nettali ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am xale bu jigéen bu mu gis, benn xale bu jigéen, kanam gi am benn gaar-gaar bu ci ne, boo xam ne nii ci jinne la bàyyeekoo. Safa mooy lor gu bàyyeekoo ci jinne nekk ci kanamam. Am na lu gaar ci kanam gi loo xam ne yenent bi xam na ne ci jinne la bàyyeekoo. Yenent bi ne leen istarqu laha fa inna biha nadrat, moccu leen ko, bët moo ko dal, bët moo ko dal, moccu leen ko, bët a ko dal, muy bëtu jinne, jinnee ko xool noonu ba tax loolu nekk ci kanam gi nekk ci, loolu nekk ci kanam gi nekk ci. Abi Saïd Al-Xudri ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na muslu ci jinne ak bëtu nit, bëtu jinne ak bëtu nit daan na ci muslu. Ba bi yàllay wàccee saaru Falax ak Naasi, ci la jël ñaari saar yooyu bàyyi leneen lu dul moom di ko musloo, leneen lu dul moom di ko musloo. Kon seytaane léeg-léeg mu jaar nit ki fu ne muta, waaye mu jaaree ko ci catu ko, xool ko bët bu aay rek nit ki am lu ko dal. Seytaane dafay def lu mel noonu.
Ni nga xamee ne noonu lay duggee ci nit, dugg ci nit. Nit kooku xool nit rek am lum ko wàññi. Aha, dafay am, dafay am. Nit dana xool nit rek am lum ko wàññi. Saxaaba yi dañoo toog di waxtaan ak yenent bi, posé ko question ne ko ndax bët am na, bët am na, di ci werante, maanaam cat. Nit xool nit nii rek am lum ko wàññi, ndax loolu daal am na. Yenent bi ne leen aha kay, al aynu xaqun, al aynu xaqun, bët dëgg la, lu am la. Ne leen bari na ku dugg bàmmeel ci sama xeet wi fekk bët a ko fa dugal. Bari na ku dugg bàmmeel ci sama xeet wi fekk bët a ko fa dugal. Ne kenn ci yéen bu demee bay sangu, na sangu ngir loolu, na sangu ngir bët. Sallallahu alayhi wa sallam jàngale na càngatu ku ñu bëtal. Waaw, jàngale na ko moom sallallahu alayhi wa sallam, càngatu ku ñu bëtal, ku bët jàpp, jàngale na ni ñu koy defee ci sunna. Kon noonu nga xamee ne noonu la bëtu nit di jàppee moroomu nitam, seytaane tamit bëtam muy jinne ju bon noonu lay jàppee nit, noonu lay jàppee nit, noonu lay jàppee nit. Beneen bi ci bunt yooyu seytaane jaar dugg nit mooy daaneel ko. Day dem nag ba yegg ci benn niveau nag mu daaneel nit ki ay gàngiri, lu ñaan dafa daanu rab, dafa daanu rab, ku fa jaar seytaane. Bokk na ci pexem seytaane mu ñëw dugg ci nit ki, jaxase xelam, mu dem ba mënatu koo àttan, mu takk yëg-yëgam, dootul xamati lu muy wax, dootul xamati lu muy def, nit ki perte mémoire am, yuqam gi wala yuuram gi mu dugg ca, jaxase ko ba nit ki dootul ko mënatee dékku, mu mujj nag di daanu, dootul xamati li muy wax, xalaatam dootu ko maîtriser ti maîtriser, ay jëfam dootu ko maîtriser, mu mujj nag dootul mënati dara. Benn muy tëb di daanu wala mu daanu noonu rek noonu. Dafa am crise boo xam ne crise naturelle la nii bu normal. Nit ki li ñaan épilepsie lañ koy wax, xawma épilepsie yu mel noonu, mën na ko arrivé gaar ko mu daanu noonu rek, fekk xëy na dafa manqué deret, dafa am tension, dafa am nangam ak nangam. Yooyu mën na ne daanu bu naturel noonu am na. Feebar benn ko songu, dafa miir nangam daanu. Waaye am na boo xam ne du boobu, seytaane moo dugg ci nit ki ba nit ki daanu ay gàngiri. Loolu am na, loolu am na, loolu am na. Lu sax la ne rab am na, dana daaneel nit, sax na ci alxuraan, sax na ci sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom moo ci alxuraan ne yaa ayyuha alladina yakuluuna riba laa yaquumuuna illa kama yaquumu alladi yataxabatuhu shaytaanu min al mas. Sunu borom nee na gaa ñi nga xam ne dañuy lekk riba duñu mën a jóg ci seen bàmmeel lu dul ni nga xamee ne ku daanu gàngiri seytaane laal ko noonu lay def. Mooy bu ne bëxër ñit jug daanu, newaat bëxër ñit jug daanu. Mu ne ñi lekk riba, ñi nekk ci banque yi lépp ñu leen di tegali intérêt, ñu dénkaane seen alal ci banque yi ñu cay teg intérêt, ngay jël intérêt booba di ko lekk. Boo faatoo, boo dekkee, da ngay mel ni kuy daanu ay rab, da ngay mel ni kuy daanu gàngiri. Kon seytaanu minal mas day wane ne kon sax na ne rab dana jàpp nit ba muy daanu, ndax yàlla moo ko tudd foofu ci alxuraanul karim, yàllaa ko tudd foofu ci alxuraan. Moo tax imam Qurtubi ne ci laaya ji, fi hadihi al aya dalilun ala fasadi man ankara sara min jihati al jinni wa daama annahu min fi'li ittibaa Wa anna shaytaana la yamassu al insaan wala yakunu minhu mas. Mu ni laaya ji tegtal bu leer nekk na ci buy wane ñi nga xam ne dañuy weddi daanu rab ci wàllu jinne, di wax ne daanu rab loolu dafa nekk rek luy gaar nit ki noonu, waaye laalewul dara ak ay jinne ak rab. Mu ne laaya ji daf leen di weddi, ñi am xalaat boobu noonu li daf leen di weddi. Boo demee ca tafsir bu Ibnu Kasir tome 1 page 100 da nga fa fekk wax jooju noonu li, wala tafsir bu imaamu Qurtubi tome 1 page 100 imam Qurtubi. Tabaraani ba tey ca tafsiram ba mu nettali waxu Qataada, mu ne ceddo ga niñ doon defee riba mooy dañuy jaay dara mu am àpp, àpp ba ci nga ko war a fay. Bu àpp boobu jotee te amoo loo fayee, ñu jox la délai, mais dañ cay teg dara. Mu ne sunu borom subhaanahu wa taala mu ñëw melal ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo riba yooyu ci àdduna, wane ne ëllëg yowmal qiyaam bu ñu dekkee ci seen bàmmeel du ñu mën a jug lu dul nañuy jugee mooy daanukatu rab bi noonu muy def. Bu jugee dox tuuti newaat këndëng daanu, jugaat dox tuuti newaat këndëng daanu. Ñi lekk riba bu ñu dekkee ci seen bàmmeel yi noonu la ñuy def. Waaw, mu ne comme ni nga xamee ne seytaane noonu lay laale nit, yaani minal junoon, ci saddum jinne. Waaw, ci saddum jinne, ci saddum jinne. Tafsir bu imam Qurtubi page 101 tome 3. Ki nga xam ne mooy Ibnu Kasir ca tafsiram ba page 1, page 326 tome 1, mu ne li suñ borom di wax ne laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu shaytaanu min almas, mu ne laa yaqumuuna illa kama yaqumu almasruu xaala sar'ihi. Mu ne duñu jug lu dul ni nga xamee ne kuy daanu rab noonu lay def waxtu wi muy daanu, mooy muy jug jugin wu naqari di daanuwaat, noonu rek la mën a jóge. Kon benn tegtal buy wane ne rab dana jàpp nit ba muy daanu muy seytaane mi ngi noonu ci alxuraan, mooy yàlla exemple bi mu joxe ci lekkkatu riba yi ne bu ñu dekkee ëllëg yomal xiyaam noona la ñuy mel, noona la ñuy mel. Ci sunna bokk na ci liy wane ne doomu aadama bi dana daanu ay rab, xadis bi nga xam ni Ya'la ibnu Murra moo ko nettali, mu ne gis naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay yëf yu mat ñett. Benn ci yooya mu ne yëf yooyu ma gis amul keneen ku ko gis sama ginnaaw. Mu ne bis génn naa ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tukki, ñu dem ba ci yoon wi ñu romb jigéen joo xam ne mi ngi toog toogandoog benn xale, mi ngi toogandoog benn xale bu góor. Ndaw sa bi mu gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallahi haza sabiyun asaabahu balaaun, ne ko Yonent bi kii de xale la boo xam ne nattu daf koo dal. Mu ne nu nit nattu dal nu ci moom, ci xale bi, nattu woo xam ne nii xamuñu ñaata yoon lañu dal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ma jege, na ma jege moom xale bi, jox leen ma ko. Ñu daldi yëkkati xale bi jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi daldi ubbi gémmiñ gi, ubbi gémmiñu xale bi, daldi ca tëfli ñetti yoon, wax bismillah Ana abdullah ixsa aduwallah. Bismillahi ana abdullahi ixsa aduwallahi. Loolu la wax. Tudd turu yàlla, wane ne man maay jaamu yàlla, ne soril yow yow noonu yàlla bi. Maa ngi tudd turu yàlla, man jaamu yàlla bi, toppal fële yow noonu yàlla bi, ixsa aduwallahi. Mu daal di jëlaat xale bi delloo ko ndaw si. Nee na bi ñu demee ci tukki moomu, moom Ya'la ibn Murra mooy nettali. Nee na bi ñu demee ca tukki ma ba ñibbisi, ñu rombaat foofa ñu romboon ndaw sa yoroon xale booba yoroon ay rab. Nee na biñ ñëwee, ñu ngi gis ndaw si mi ngi toog. Yenent bi laaj ko, yenent bi laaj ko ne ko naka la sa xale bi def? Mu ne ko maa ngi waat ci buur bi nga xam ni moo la yónni ci dëgg. Fekk ndaw si bi mu toogee mi ngi yor ñett gàtt nii, ñett gàtt la yor toog. Yenent bi bi mu ko laajee sa xale bi nu mu def, mu ne ko maa ngi waat ci buur bi nga xam ne moo la yónni ci dëgg. Maa xasasna minhu shay'an hatta saa. Mu ne ko ba fii mu toll nii de yëguñu ci moom dara dara loo xam ne nii dal na ko. Nam doon daanoo di ñu jaaxal loolu ba nga ubbee gémmiñam nga wax ca lang ca wax, tëfli ko ca ñetti yoon, ba fii mu toll daanootul. Ne ko nag jëlal gàtt yi, jëlal gàtt yi, muy ñett gàtt yi. Yenent bi daal di wax kenn ci saxaaba yi ne ko wàccal nga jël benn, waradal baqiyata, nga delloo ko li des. Waaw, jëlal benn nga delloo ko li des. Loolu weexal la gu ko ndaw si weexal, yenent bi am lum ca jël delloo ko la ca des. Kon yenent bi ci jëmm boppam ñaanal na nit, ñaanal na nit mu jox ko weexal. Weexal xaraamul, weexal. Nit ku baax ñaanal la yàlla nga yëkkati weexal jox ko ko, sunna la, sunna la de, sunna la. Am na boo xam ne saxaaba yee ko def, demoon ci benn dëkk sàkku ñu ganale leen ñu lànk, borom dëkk ba doom ja jaan màtt ko, kenn ca saxaaba ya luggal ko, mu yëkkati gàtt weexal ko ko, ñu dem ci yenent bi wax ko ko. Yenent bi ne leen loo ko luggee? Mu ne ko faatixa. Mu ne ko lu la xamal ne faatixa day lugg? Daldi ne gàtt bi lekk leen te sédd ma ca. Muy lu mu saxal. Waaye bii moom ci boppam moom moo ko jëfee, moom yenent bi moom moo fajal nit koo xam ne ni doom ja da doon daanuy rab, mu yëkkati ñett gàtt bëgg ko koo jox, yenent bi jël benn bàyyi ñaar ya fa des. Am na beneen riwaaya dafa wax ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ndaw su ñëw ci moom ànd ak xale boo xam ne bihi lamam, bihi lamam, dafa am rab yu ko jàpp. Yenent bi jël xale ba ne uxruj aduwallahi ana rasulullahi, yow noonu yàlla bi génnal, man maay yenent bi yàlla bi. Xale ba daal di wér ca saasa. Ka indi woon xale ba, ndaw sa ñëw jël ñaari kuuy, ñaari kuuy weexale ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lenn ci meew munu wayal ak lenn ci diw ñor. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen jël leen xëlëf mi, meew mu ñu wayal mi ak diw ñor gi ak benn kuy, te ngeen delloo ko beneen kuy bi. Yenent bi wax leen loolu. Xadis bi ñu mujje wax, Ahmad moo ko solo. Imam Haysami nee na ñi ci càllala gi yépp ñu wér lañ. Xadis bi nu njëkkoon a wax, boo demee ci Majmau Zawaid ba tey, Haysami nee na xadis la boo xam ne ñëw na ci ñaari riwaaya. Benn bi Ahmad moo ko solo, Ahmad moo ko solo ci ñaari riwaaya ak Tabaraani ci riwaaya bu mel ne bu Ahmad bi. Mu ne càllala gi nga xam ne moom la imam Ahmad indi, ñi ci nekk mooy ñi ñëw ci Sayul Buxaari ak Muslim. Xaakim Xaakim soloo na ko ca Mustadrak ca ñaareelu xaaj ba xëtum 617, ne wér na. Ca wéral gëm ko wéral, Imaamu Dahabi dëppoo na ci ak moom. Kon xadis yu wér la yuy saxal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal gu mu ñaanaloon ñu doon daanu rab ba ñu wér. Waaw, ba ñu wér, sallallahu alayhi wa sallam. Di firndeel rek wane ne kon rab dana jàpp nit ba muy daanu, ba muy daanu. Yenent bee ngi noonu, ñaanal na xale bu rab jàpp, wax ak jinne ji ko jàpp ne ko génnal, génnal, waaw, génnal. Am na beneen xadis, Ata Ibnu Rabah moo ko nettali. Mu ne Ibnu Abbas radiallahu anhuma bis dafa toog ak moom ne ko: ala urika imraatan min ahlil janna, ndax du ma la woon jigéen joo xam ne mi ngi bokk ci waa àjjana? Qultu bala, ma ne ko aha kay, loolu kay bëgg naa ko gis. Mu ne ko ndaw su ñuul sële, ndaw su ñuul sële, femme noire bële, ci nitu aljana yi la bokk. Mu ne ko ha? Mu ne ko waaw, ci nitu aljana yi la bokk. Ndax dafa ñëw ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inni usra wa inni atakashaf fad'u llaha lii. Mu ne ko damay daanu rab, te bu ma daanoo damay xaawweeku, damay xaawweeku, damay dindi samay sër sànni ko. Ma bëggoon na nga ñaanal ma ci Yàlla. Yenent bi ne ko wa in shi'ti sabarti wa lakil janna, bu la neexee nga muñ, àjjana ñeel la. Wa in shi'ti da'awti llaha an yu'aafik, su la soobee it ma ñaanal la Yàlla mu wéral la. Yenent bi ndaw si ne ko danaa muñ, waaye ñaanal ma Yàlla ba bu ma daanoo yi tamit duma xawwi samay cër. Yenent bi daal di ko ñaanal Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ngir bu daanoo mu bañ a xawi cëram. Kooku yenent bi ñaanalu ko ngir rab yi nekkoon ci moom deñ, waaye daf ko muñloo, ndax xam na ne loolu dal ko, bu ko muñee bu ca faatoo Yàlla dugal ko aljanna. Ndax jinne ji nga xam ne moo dugg nit di seytaane di ko daaneel dafay tooñ. Bu ëllëgee nag moom nga xam ne moo doon tooñ, Yàlla bu ko àttee kam doon tooñ, kam doon tooñ dem aljana, moom mu dem safara. Tooñ la, agression la boo xam ne seytaane yi ñu ngi koy def nit ñi, di dugg nit di ko daaneel ay gàngiri muy daanu di caddi caddi. Loolu seytaane si nga xam ne moom moo koy def doomu aadama, ëllëg Yàlla dana ko àtteeg moom. Waaw. Beneen riwaaye bi ci xadis bu Bazaar génnee ci même anam gu mel nii, mais foofa daf caa wax ne damay ragal ku bon ki di seytaane rafleel ma, ma daanu rek raflewu dindi samay yër, samay cër yëpp. Ibnu Xajar ne ndaw si ni mu tuddoon, mi ngi tuddoon Suayra, ñu ko doon dàkkantele Ummu Zafra. Suayra la tuddoon, ndaw su ñuul sii nga xam ne nee na ca nitu àjjana la bokk, doon daanu ay rab, mi ngi tuddoon Suayra, Suayratu, dàkkantelam di Ummu Zafra. Waaw, nee na li ko doon daaneel kaana min sar'il jinni la min sar'il xëlët. Li ko doon daaneel mi ngi bàyyeekoo ci rab, ci rab, ci jinne, waaye nekkul ne da doon jaxasoo noonu rek tax muy daanu. Nekkul tension ko doon daaneel, déedéet, du épilepsie, déedéet. Yooyu nga xam ne jàngoro la yu fës yu ñu xam yuy dem ba jàpp nit ki mu mën a daanu, waaye rab moo doon daaneel ndaw si. Loolu la Ibnu Xajar wax. Moo tax Abdullah Ibnu Mas'ud radiallahu anhuma ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jugaan di julli day wax ne allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytaani ar-rajim wa hamadihi wa nafaxihi wa nafasihi. Abdullah ibn Mas'ud ne Yonent bi bu jugaan di julli day ñaan Yàlla mu musal ko ci seytaane wa hamadihi. Hamadihi seytaane mooy daanelaate gi muy daanelaate, daanelaate gi muy daanelaate mooy hamadihi, mooy dugg gi muy dugg nit ba muy daanu. Yonent bi daan ñaan Yàlla musal ko ci. Ak lan? Wa nafaxihi, ak Walam yi muy wal, ëfam yi muy ëf, wa nafasi ak tëfleem yi muy tëfli. Mooy seytaane day ëf ay ngelaw, li ñaan ngelawu seytaane ko dugg. Aha, nafaxihi, nafaxihi. Am na koo xam ne nii dafay jël ngelaw ëf ko ko mu dugg ci yaramam di circuler di wër, mën a jàpp xol ba, mën a jàpp rein ya, mën a jàpp cër bu nekk ci yaram bi, di la def yaram bu tàng, di la def yaram bu diis, di la def yaram bu métti, ngay tayal, rawatina ci jaamu Yàlla, di feebar. Yooyu ay ngelawu seytaane yu muy ëfaate daf koy waral. Moo tax Yonent bi daan ci muslu. Waaw, hamadihi nafasihi. Ibnu Mas'ud mi ngi ko firee wëy, ay wëyam. Nafasihi mooy wëy, mooy musique. Waaw, ak lan? Nafaxihi mooy rëy la ko firee, rëy. Waaw, rëy, rëy, rëyalaate gi muy rëyalaate, funkil nit ki ba muy gis boppam. Loolu la ko Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu firee. Waaye jëmm baat yi noonu rek firim boppam la, mooy seytaane dafay ëf nit ngelaw, daf ko koy sol, daf ko koy sol. Ibnu Kasir ne hamadihi mooy song gi muy song nit ba muy daanu ay rab. Ibnu Kasir boo demee ci Al Bidaaya wa Nihaaya page 1 wala page 61 tome 1 da nga fa fekk wax jooju noonu li. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim daan muslu. Abil Yusr nettali ko ne Yonent bi daan na ñaan naan: allahumma inni a'udhu bika min alharami waltaraddi walhadmi walghammi walxariqi walgaraqi wa a'udhu bika an yataxabbatani shaytaanu inda almawti wa an uqtala fi sabilika mudbiran wa a'udhu bika an amuuta ladigan. Lu ne la daan ñaan moom sallallahu alayhi wa sallam, lu ne la daan ñaan, seet lu ne la daan ñaan moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yonent bi daan na wax ne: yow sunu borom, maa ngi ñaan nga musal ma ci màggat, minal harami, maa ngi ñaan nga musal ma ci màggat. Màggat, Yàlla nangu na ñaanam, màggatul bi muy faatu 63 ans, ndax màggat dafa métti. Bari dañuy ñaan gudd fan màggat, waaye dafa métti. Am na fooy toll foo xam ne nii heure boo xëyeeg lay métti ndax màggat. Am na fooy toll foo xam ne heure boo xëyeeg la lay métti ndax màggat. Wa taradi ak barastiku, maa ngi ñaan nga musal ma ci barastiku, jugee ko ci kaw dara tarxiis daanu, maa ngi ñaan nga musal ma ci. Wala hëddmi ak màbbu, ak màbbu, dara daanu ci sunu kaw, dara daanu ci sama kaw, maa ngi ñaan nga musal ma ci. Wal xammi ak njàqare, xel mu ñàkk dal, tiit, jàq, maa ngi ñaan nga musal ma ci. Wal xariqi ak lakk, maa ngi ñaan nga musal ma ci. Wal xaraqi ak lab, maa ngi ñaan nga musal ma ci. Wa a'uudu bika an yataxabbatani shaytaanu, maa ngi ñaan tamit nga musal ma ci shaytaane songu ma ba may daanu ay gàngiri, indal mawti, bu may faatu, nga musal ma ci. Wa an uqtala fi sabilika mudbiran, maa ngi ñaan nga musal ma ñu ray ma ci sa yoon wi fekk dama doon daw ba ñu ray ma, jihaad jot may daw ba ñu ray ma, maa ngi ñaan nga musal ma ci. Maa ngi ñaan nga musal ma ci ma faatu ci matt matt, moo xam jaan la wala luy mattee te am dangar, ma mën caa jëlee ñàkkuk bakkan, maa ngi ñaan nga musal ma ci. Waaye ci biir xadis bi li dëppoog li ñuy wax mooy lim wax ne maa ngi ñaan nga musal ma an yataxabbatani shaytaanu, seytaane songu ma jaxase samam xel ba may daanu, maa ngi ñaan nga musal ma ci. Xadis boobu Abu Daawud moo ko solo ak Nasaa'i, Xaakim solo ko ne wér na, Imaamu Dahabi dëppoo na ak moom ca wéral ga, xadis bu wér la, bàyyee ko Ci sangu-sang yi, sayyidil wujudi wa alami shuhudi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñu yem foofu. Li ñuy wane foofu rek mooy gis nga seytaane yemu rek ci jaxase la, ci njaaloo loola wala sàcc loola wala jaxase la ci nga yëg sa bopp, ci nga rëy, ci nangam ak nangam, ci yu bon yooyu noonu. Waaye am na fu muy yegg foo xam ne ni day ñëw nag songu la ci sa wàllu santé, ci sa wàllu santé, ci sa xel, mu songu la ci jaxase sa xel. Gis nga ki dem a dem ba tàqalikook sagoom, mais seytaane fa jaar, seytaane ki ñuy tuddee dof, ñu baal ñu ci baat bi, dem ba nga xam ne fi mu toll nii moom bokkatoo ci nit ñi, yaa ngi ci beneen monde boo xam ne yaa ngi fay dund te nekk ci biir nit ñi. La ngay gis nit ñi gisuñ ko, ña ngay waxal nit ñi xamuñ leen, te yaa ngi am ñooy gis, yaa ngi am ñooy waxal. Seytaane fa jaar. Yenent bi loolu daf ci daan muslu ngir Yàlla musal ko ci. Yàlla ñu si Yàlla musal ñun ñëpp. Waaw, Yàlla ñu si Yàlla musal ñun ñëpp. Su ko defee ñu déglu li tuuti te ñëw ak yéen ci Moustapha Kandiour incha allah.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. قرآننا هو رينا في دربنا ودليلنا إن زاغت الأحلام. شهر الفتوحات التي قد سطرت بدماء أجداد لنا أعلام، بدماء أجداد لنا أعلام،
Bi dimaa'i ajdaadin lana a'laamu. Tabarakallahu. Su ko defee ñu ñëw ak yéen ci Moustapha Kandiour ak Mouhamad Isa Daoud. Moustapha Kandiour ak Mouhamad Isa Daoud. Démb wane woon nañu ne seytaane dana dem ba fekk ay xale yuy fo, mu soppiliku jëmmu bal dugg ca seen biir, xale di ko topp ba mën cee jaare ñàkk bakkanam, wala oto fàdd ko, wala mu yéegloo ko fu kawe naan ko cëppeelul, jugeel fii nga wàcci, soriwul, ba xale ba di jéem a cëppeelu ba jaare fa damm wala mu ñàkk bakkanam. Wala mu jël ñaari xale dugal ci ñoom xeexoo ba kenn gaañ morom ma, mu dem ca parent ya dugal ci ñoom ak mer ak xuloo bañ jaare ca xeex. Yooyu yëpp nee na jinne yi dañ koy liggéey, dañ koy def, jinne yi seytaane yi. Léegi seytaane yi, Moustapha Kandiour ne am na ci yeneeni kuréel ak i mbooloo yoo xam ne nii ñi ngi dund ci bërëb yu salte yi. Mouhamad Isa Daoud ne ko bëgg naa nga gën a indi ak leeral ba ñi nga xam ne lii may bind danañ ci jot, ñu gën a am ak leeral ci say wax. Moustapha Kandiour tàmbali ne ko am na ci seytaane yi ñoo xam ne ñi ngi dund ci ruuxu mu jigéen ñi ak seen kanam. Jigéen ñi nga xam ne dañuy njaaloo, seytaane yi am na ci jinne yoo xam ne ci kanamu jigéen ñiy njaaloo fa la ñuy dëkk, fa la ñuy am appartement. Waaw, fa la ñuy am appartement ci kanamu jigéen ñiy njaaloo. Mu ne ko am na jinne yoo xam ne fa la ñuy am appartement ngir ndaw si fu mu toll rek di bëgg a njaaloo. Ak ci kanamu góor ñi nga xam ne ñooy njaaloog jigéen ñooñu tamit am na jinne yoo xam ne dañuy ñëw loger fa, am fay appartement. Ba nga xam ne nii foo toll da ngay bëgg njaaloo góor, wala foo toll da ngay bëgg njaaloo jigéen. Te du nekk rek noonu noonu comme noonu, waaye jinne yi ñoo ñëw participer ci loger ci kanamu ko jigéen ki wala ñu loger ci kanamu ku góor ki, ba fu mu toll day bëgg njaaloo. Bi jinne ji waxee loolu, Muhammad Isa ne ko waaw, Ahada xaqiqatun am waswasatun? Ndax loolu dëgg-dëgg nii la wala jax-jaxal la guñ leen di jax-jaxal ci seeni kanam ba tax ñuy bëgg njaalo? Jinne ji tontu ko ne ko bal xaqiqatun, dëgg-dëgg la. Daldi ko waatal ne ko maa ngi lay waatal ci Yàlla mu màgg mi ne bari na seytaane wala jinne joo xam ne nii reconnaître na ci sama kanam ne ma mi ngi bàyyeekoo ci ruxumu jigéen sàngam wala ci payu jigéen sàngam, fa la jógee nii. Nee na bari na jinne ju ñëw taxaw ak moom ne ko foofu la jógee, mi ngi jógee ci kanamu jigéen sàngam, ci kanamu jigéen sàngam. Waaw, ci la tàmbali nag bi ma ko laajee question yooyu, mu tàmbali nag di xuus nag di gën a leeral ne ko am na ci jinne yi ñoo xam ne ñu ngi dund ci buntu ginnaawu góor, waaw, wala buntu ginnaawu jigéen, ba nga xam ne dafay bëgg jotee ci buntu ginnaaw, ci buntu ginnaaw, ci buntu ginnaaw lay bëgg a jotee. Nee na ci lay dem ba taaralee la ko, taaralal ko wala yombalal ko jëfu ngóor jigéen, jëfu ngóor jigéen. Nga xam ne léegi day dem bay ànd ak moroomu góoram, wala muy jox boppam moroomu góoram, wala muy jigéen ne li muy sentir mooy ànd ak góor ci buntu ginnaawam, góor ànd ak moom ci buntu ginnaawam. Te du lu naturel nii nii mu bëgg ko, mais dafa am jinne yu loose ci buntu ginnaawam, fa lañ yor appartement, ci loolu lañ koy xëcc, ci lañ koy woo ba nga xam ne foofu lay bëgg di joteeg ñami joteel. Mu ne loolu dafa ci am. Mu ne am na ci jinne yoo xam ne ñi ngi dund ci kanamu jigéen, waaye ci liñ koy pousser mooy pour mu def mbirum lesbienne, as-sihaq. As-sihaq lañ koy pousser pour mu di ko def, mooy mbirum lesbienne, jigéen góor. Mooy li mu sentir daal fi mu toll nii mooy jigéen ne moom di ànd ak moom, wala moom muy ànd ak moroomu jigéenam. Mu nekk am na jinne yoo xam ne loolu mooy seen liggéey, mooy fexe ba nit ki di def mbirum giwin, mbirum jigéen góor, mbirum lesbienne. Mu ne ko am na jinne yoo xam ne loolu la ñuy liggéey bu ñu nekkee ci kanamu jigéen pour pousser ko pour muy def mbirum lesbienne. Moustapha Kane Diouf wax de jinne ji, waaw, moom mii jinne xam moroomu jinne mi li ñu def mooy wax ak nit, nit kooku noonu bind la mu bind di ñu ko nettali. Jinne juy pousser nit pour mu doonu góor jigéen. Seet day na war de góor jigéen. Ndekete yoo dafa am appartement, buntu ginnaawam daa am appartement jinne. Jigéen ji njaaloo tamit bëgg njaaloo góor, ndekete kanamam am appartement jinne. Góor gi tamit di bëgg a njaaloo jigéen, kanamam daa am appartement jinne. Lu mat a seetlu la, képp kuy jëfandikoo lenn ci yii rek, njaaloo nga koy def wala mbirum góor jigéen wala lesbienne, déglu lii Moustapha Kane Diour wax. Léegi nag nga jéem a jóge ci loolu ci nam gën a gaawee, ndax kat jinne yoom am appartement ci sa kanam maara day taali, maara day taali, maara day taali. Jinne yoo am appartement ci sa kanam musiba la. Moustapha Kane Diour ne ko am na ci jinne yi ñoo xam ni fi ñuy nekk mooy fi ñuy feesee, fi ñuy feesee di fa tuuree deret, foofu la ñuy nekk. Mooy buuse yi fi ñuy nekk, am na jinne yoo xam ne foofu la ñuy nekk, këru buuse yi, busere yi, busere yi foofu la ñuy nekk. Am na jinne yoo xam ne foofu la ñuy nekk, waaw, foofu la ñuy nekk, fi ñuy tuuree deret, ndax dañuy dundee deret, moo tax duñ jóge foofu noonu li duñu jógee ci fi ñuy rendee nag yi, moo xam daral la lu mu nuñ ko tuddee, ñu fay rendi nag, xar, bëy, ginaar, lu mu deret di fa tuuru rek. Am na jinne yoo xam ne duñ jóge foofu moom, ndax dañuy dundee deret. Moo tax fépp fu ñuy tuuree deret Am na jinne yoo xam ne foofu la ñu dëkk. Aywa mbokk yi, ñu yem foofu noonu la incha allahu taala ba ëllëg ak jàmm. Kon ci dërsu tey bi Moustapha Kandiour wan nañu lu doy waar loo xam ne nii ñu bari tey la mos a toq ci seen nopp. Waaw, ñu bari tey la mos a toq ci seen nopp, comme ni nga xamee ne ba ma ko jàngee laa xam ma nit ne lu mel noonu ndekete am na. Ngóor jigéen ak lesbienne njaaloo, ndekete ñi koy toggoo ñu ci baree bari ay appartement jinne yu nekk ci seeni kanam ak seeni buntu ginnaaw moo tax ñu koy toggoo. Waaw, moo tax ñu koy toggoo. Defee nag kum dal nga jéem a fexee tuub dellu ci yàlla ngir appartement yooyu tëj. Waaw, tuub dellu ci yàlla ngir appartement yooyu noonu le tëj. Waaw, ndax musiba la kat ku deyaaleeg appartement jinne ci sa kanam. Wóorul de. Waaw, wóorul. Ñu ba ci xel. Ba tax na yu mel nii waxoon naa ko daaw, di ko topp, di ko déglu, yu am solo la, ak it di ko séddoo, di ko partager ak say nit pour ñu koy déglu. Waaw, njëriñ la, njëriñ la ci nun ñi di wax ak ku koy dégloo koo ko yéene, fexe ñu koy déglu, ndax am na ci yu bari yu am solo yu ci nekk ci thème bi. Am na yu bari yu am solo yu ci nekk yoo xam ne du Maxtaar Sarr mi wax kese lay jëriñ, waaye ku koy déglu te mën a takk, te li am solo ci yu mel nii mooy nga mën a takk, donte da ngay yor sa bic ak sa feuille di bind yenn point yi, c'est important, di ko nafar, di ko nafar, toog ba mu yàgg nga génne ko nafar xool, ndax li ñuy wax ni dafa dëkk ak nit, daf la jege, nekkul loo xam ne da nga naan naa ko xam noonu rek pour bàyyi noonu, waaye daf la jege lool, nga koy yittewoo, war ko xam foo toll. Seytaane ngi nii dëkk ak yow ci biir kër gi, jinne yaa ngi nii dëkk ak yow ci biir kër gi, boo defee lii ña nga fa, boo defee lee ña nga fa, fële ña nga fa, boo tëddee nii ña nga fa, boo lekkee nii ña nga fa. Yooyu yëpp c'est important pour nit ki di ko xam. Waaw, pour nit ki di ko xam, ndax loo xamul doo ko mën a moytu. Yal na Yàlla defal nu sutura. Ñu déglu lii te ñëw ci naafila gi balaa ñoo yëkkati jataay bi.
رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا.
Tabarakallah, naafila tey gi ñeent rakka la, rakka bu ne fatiha benn yoon ak ñetti tabat yada ak benn qul huwallahu ahad ak benn qul huwallahu ahad. Loolu mooy naafila tey gi. Quatre rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon ak tabat yada ñetti yoon, trois tabat yada ak benn qul huwallahu ahad. Trois rakka, rakka bu ne, wala quatre rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon ak tabbat yada abi lahab ñetti yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Loolu mooy naafila tey gi, yool bi ci nekk bari na. Ëllëg incha allahu taala ci alxames ji bu nu yendoo ba ngoon jot guddik àjjuma, naafila gi moog gu tey gi ñooy tollooy rakka, ñeenti rakka lay doon, rakka bu ne fatiha benn yoon ak ayatal kursi yu ak fukki ina anzalnaahu fi laylatul qadr ak ñaar. Fatiha, ayatal kursi yu benn yoon, ina anzalnaahu fi laylatul qadr fukki yoon ak ñaar. Loolu mooy naafila ak ëllëg ci alxames ji bu nu yendoo ba ngoon jot guddi àjjuma. Yal na Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. Yal na Yàlla nangul nu sunuy koor, nangul nu sunuy naafila, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar. Li nu wooragum yépp mu nangul nu ko. Li ñu desee ni mu may nu wér ak kàttan gun ko wooree, te bu nu ko wooree mu nangul nu ko. Ñay génn ci weer wi di set ba wecc ak bàkkaar, di yëkkatiku ci ay maqaama zahiran wa batinan, yal na Yàlla boole ñu ca ñooña. Yàlla may na nu fekkee ko yeneeni koor yoo xam ne koor gu dikk dañuy fekk ci yokk ci biir ak ci biti, may ñu wér guñ ko màngee at yu bare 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 bari.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi, seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ci waxtaan wi. Ba ëllëg ak jàmm ci beneen numéro ci jataayu Ramadan bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
قد شمرت لحبيبنا أكمام، يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا، قد شمرت لحبيبنا أكمام، قد شمرت لحبيبنا أكمام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.